Leeral nii dafa am bis jamono yi nga xam ne génn nañ Serigne Touba, benn taalibeem dem ci Njaasaan ci Bu Kunta di koy siyaare, taalibe Serigne Touba. Ba mu eggee sukk toog, mbokk mi mu àndal nuyoo la ko ak sëriñ bi, mu ne ko: "Yow foo bawoo ko?" Mu ne ko: "Maa ngi bawoo Touba." "Kuy sa sëriñ?" Mu ne ko: "A Cheikh Ahmadul Bamba." Mu ne ko: "Alladi xuriba, kooku nga xam ne dañ ko exilé yóbbu ko Gabon?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Kaa ma wax la dara, ñooñu de nasaraan si dañoo jàpp ñoo ko jëlee pamte pamte ko yóbbu ko, waaye du loolu. Naam soxla woon am na ci, waaye du loolu. Li ko waral mooy suñu borom subhanahu wa taala dafa yëkkati maqaamam bu rëy jox ko mboolem wàll yi, ku mu ko wan nga xam ne lii àttanoo ko. Nee na sa sëriñ kese moo nangoo posé candidat ngir yenn natt boobu nga xamante ne moom lañ koy teg, muy natt boo xamante ne daa la boole say noonu samaaniina hijajin, lu tolloog ci 7 at yoo xamante ne daañu la boole say noonu. Saa boo xamante ni nee nga ë wala fu nga ni ma yóbbu wala yokkat nga dara, suñu borom xamal Sëriñ Tuubaa ne du ñu yem dong ci rëqi sa karaama, sa maxaama, waaye sax dañ lay far alal. Sëriñ Tuubaa ne ko: "Man de xamuma." Te loolu mi ngi nekkoon ci benn xew-xew boo xamante ne xewe woon na ci jumaa ji nga xam ne moo nekk ci Daaru Xuddoos, ci diggante Serigne Touba ak fi nga xam ne dafa nekkoon di def i'tikaaf ci guddi ci weeru koor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk fa foofa ak waa ahlul badar. Ba mu ñëwee mu ne ko: "Yow de li des ci nga egg ci xutbu zaman des na at, ndax xutbu zaman kenn mënu ko nekk lu fekk amoo 40 ans, 40 at, waaye daañu la dindi li nga xam ne moo ci des ngir nga nekk xutbu zaman." Serigne Touba ne ko: "Man de sama gisin daa wees foofu. Ñi nga àndal ñuy waa ahlul badar, ci ñoom laa bëgg a bokk." Yonent bi ne ko: "Ñii de daa am lu tax ñu am maqaama gi ñu am, mooy tuur deret, te tuur deret weesu na." Sëriñ Tuubaa dina mbéy ma nga naagu. Yonent bi ne ko: "Ah kay, am na sax na leen lu koy may, waaye nag loolu ñu bëri ñu mel ni yow egsi nañ fii, bu ñu leen ko waxee da duñu ko mun a yenn." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Man de xamuma li sama ruux, sàkkuma ruux bi bay xam lu mu àttan, waaye lépp loo xam ne sama yaram àttan na ko, sama ruux àttan na ko, sama jom man na ko naa dékku loolu." Mu ne ko: "Kon nag waajal, daañu la génn Touba yóbbu la ci ay bërëb yu sori." Moom Sëriñ Touba leeral na ko ci benn bayt ba muy wax ni: sababul ghaybati an Allaha arada an anaala minhu jaa wa an akuna shafian lil qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Li sabab ma génn dem mooy suñu borom subhanahu wa taala dafa nangu ma nekk ki nga xam ne may Xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam, doon ki nga xam ne may nekk kii ramm sama nation. Loolu gis nañ lum ñu sauvé ci lu bëri.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر أماني على ماني ما والسفر. صلاة الذي في كل شهر وفي سفر أماني على ماني ما والسفر. غلاني بكوني ربي قديمه عجيب به لجاء مؤمن عن النفر. حديث عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لوفت بالسفر. صلاة وتسليم مع الذل سرمدا على من به مفيد ما الأمن والبشر.
Lu jëm ci yoonu géej gi, Sëriñ Mouhamadul Bachir def na ci ab téere bu ñuy wax Minanu Baaxil Xadim, nekki noonu Irwa u Nadim bu Cheikh Mouhamadou Diop Dagana. Waaye lii lenn la ci leeral yi nga xam ne waxtaan bi jëmoon na ci Alioune Badara Wade.
Lu mu mën a doon muy lu baax, am nga pay ga ak pay képp koo xam ne roy nga ca loola. Ñu jóge foofu, jóge na fa dem fu ñuy wax Montagne Sainte. Montagne Sainte googu nag moom bokk na ci barab yi nga xam ni barab yi gën a raglu, yu gën a tiis ci li sëñ bi jot foofu. Boo gisee ñu tuddee ko Montagne Sainte, dafa am benn abbé bu fa nekkoon boo xam ni kooku moo njëkk a dugal christianisme ci Afrique centrale. Ñu jël ko affecté ko, yóbbu ko foofu ci Gabon, mu yor barab boobu, yor fa lu mel ne genre mausolée. Ab abbé la bu mag, ñu yóbbu woon ko foofee. Ñu ne nag gannaaw kii l'islam lay jéem a woote, ki nga xam ni moo njëkk a dugal christianisme ci Afrique centrale ma nga foofee ca Montagne Sainte, nañ ko jël boole ko, bu ko defee xolam du neex. Waaye yàqalu Serigne Touba dara, mu jaamu la muy jaamu, Serigne Touba di jaamu la muy jaamu. Foofee dem nan ba nga xam ne bi tubaab yi demee Te sëñ bi la mu doon wax ba tey mu di ko wax, la mu doon jaamu keroog la ko gën a man, mbind ma mu doon bind keroog la ko gën a man. Ñun nag léegi benn pexe def nan ko def, ñu jéem koo faagaagal. Nee nan keroog am na ci garab guñ ko yóbbu boole ko 12 soldaar ak benn capitaine, muy 13. Nee nañ jamono jooju ku ci nekk jox nan la fetal ngir nga fetal jëme ci moom. Waaye ci lislaam ak liggéey lislaam, ku ci nekk dégg nga histoire of Seydina Ibrahim, bàyyi boppam ja nga xam ni moo ko jur ak ñamu fekkoon ca jamono jooja ak xërëm yanu gëmoon, mu ni leen lii du dëgg. Fa nu mujjoon ak moom lan ko doon def, paxu gasum pax def ca safara, teg ko ci mbaq, sànni ko ca biir. Sunu borom subhanahu wa taala wax ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Sunu borom moo ko fa jële ci kattanam ak wuyu gi mu ko wuyu ca wooteem ba ak gëm ga mu gëm Yàlla. Sunu borom jëli kéemaanam boole ko Seydina Ibrahim ni safara si nekk seddal. Waaye bul yem ci sedd nag, sedd googee na nga ànd ak sedd gu am jàmm. Kon li ñu dégg ci sedd mooy am na ay lor yu ci nekk. Bari na ci ñun ak sunu mag ñi ñoo xam ne si ñu ci bari ci ñi ngi koy jàmbat seen yaram, lan moo ko waral? Ndox mu sedd ak galas. Kon Alxuraan njëkk na loo xamal ni ab sedd am na foofu, bu fa àggee dootul doon jàmm, du baax ci nit. Moo tax ba mu yebal moom sedd ci Seydina Ibrahim la ne ko kuni bardan wa salaaman. Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ni yóbbu nañ ko foofee ba nga xam ni 12 soldaar yi ak benn capitaine, ñoom ñëpp bi nu tiiree jëme ci Sëriñ Tuubaa,
Waaye maa ngi jégalu. Xel mi newu fi.
ña ko fekke woon am na ku ñuy wax benn góor gu mag, moom sax du woon jullit, mi ngi tuddoon Andrin lañ koy wax. Sant wa nag ñu ci bari dañuy am sikki sàkka ci sant wi, ndax ci prononciation ba ak jamono jag na mu yàggee moo tax dugguma ci sant bi, ndax mën nga ko wax noo, waaye Andrin moom mooy aw turam. Moom xamle na ni day moom fekke na barab boobu, ndax am na ku ñuy wax Abdul Xaadir Dramé. Abdul Xaadir Dramé taalibe Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani la woon. Am na ku ñuy wax sëñ Moustapha Lo, bi muy defi gëstu ba dem Gabon fekk na sëñ Abdul Xaadir Dramé moomee. Moom moo ko doon wax yu bari ci sëriñ bi, di ko tegtal ay barab yu bari, ndax da doon defi gëstu ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Mu yabal ko ci ku ñuy wax moom it beneen sénégalais boo xam ni nekkoon na fa, ndax moom ci bis yu njëkk yi fi Sëriñ Tuubaa ñi semaine ba mu fa demee, semaine boobu la indi Sëriñ Tuubaa. Kooka ñu ngi koy wax Banda Touré. Sëñ Abdou Khadir Dramé moomu moo yebal sëñ Moustapha Lo ni ko da ngay dem ci ku ñuy wax Banda Touré. Mag la nag, waaye fi mu dëkk xaw naa sori, waaye moom nee na semaine bi mu ñëwee Gabon, semaine boobu ci leen fi indi Sëriñ Tuubaa. Te bi ñuy woote, ndax lu ñu ko daan def dañ naan ku bëgg a fekk ñëwal, comme ni ñuy defee Màkka rek, bu fekkee ne am na ko def jarima ñu war koo rey, ku bëgg a seetaan ñëw seetaan, ku bëggut a seetaan dem sa yoon. Jamono jooju Gabon noonu la demee woon, lan daan def Sëriñ Tuubaa dañ daan woote ku bëgg ñëwal. Sëñ Banda Touré moomee nee na, ndax ki doon defi gëstu boobu ba dem Gabon, sëñ Abdou Khadir Dramé moomu moo ko yebal ci Banda Touré moom. Banda Touré nee na semaine bi mu ñëwee foofu ci la Sëriñ Tuubaa ñëwee, bi ñuy woote moom fekk na ca ña fekke woon, ña seetaani woon ca la bokk. Nee na garab googee ban fa yóbbu Sëriñ Tuubaa ba 13 tiire, ñoom ñett ñëpp, ñoom 13 yëpp faatu. Nettali boobu li ñu ko mën a gëmee mooy Sëriñ Tuubaa bind na ci mbindam ni wahabalil wahaabu fi thulaata maa yuxrijulul ashrata wa thalaata. Kon ku doon bu ñu doon am sikki sàkka ci loolee Banda Touré wax dëgg la am du dëgg, Sëriñ Tuubaa nee na may Yàlla may na ma bisub talaata maa yuxrijulul ashrata wa thalaata, la ma suñu borom may moo gàcceel 13 ya doon tiire jëme ci kaw ci man. Sëñ.